Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, am mbégte teew fii ci ndimbalu sunu borom ak kattanam, di gërëm Yàlla bu baax nag ci teewaay bu ñu teewaat ci Def Gis TV, di gërëm bu baax ñi abonné. Gis na ni mi ngay yokk, Yàlla na gën di yokk. Di ziar bu baax Cheikh Bara Ndiaye, di ko ñaanal mu yegg fii te wér. Émission yi nag ñu ngi ciy am ay retours yu am solo, ndaxte nit ñi ñu ngi koy bégee bu baax a baax. Waaye nag balaa ñuy soobu ci waxtaan bi rek, ñu nuy Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di la wax ni sanc bi rafet na, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi lay nuyu, Seydina Omar, di nuyu mbokki Def Gis TV yëpp ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di la wax yow itam, sañse bi rafet na.
Sañse bi rafet na dool. Da nga waroon souhaité bon anniversaire Cheikh Bara, joxoo ma cadeau, souhaité woo ma ko, Cheikh Bara,
hein? Waaw, bon anniversaire nag. Xam nga anniversaire koor moom du anniversaire daal, ndax kii la baal ba ñu wari rek yow.
Jeex na. Waaw, xam ne yow cadeau sax waruma la ko laaj, yow bis bu ne nga jox ma cadeau. Ndiaye ma jërëjëf Ndiaye. Léegi nag.
Est-ce que dafa may cadeau ñaareel sax?
Ñaareel atum 2022 daal, lépp deuxième lay daw ci la sax. Mi ngi noonu daal. Kon mi ngi noonu. Kon di jaajëfal bu baax Cheikh Bara Ndiaye, di am mbégte nag. Léegi nag soobu ci waxtaan wi, dinañ waxtaane ay ponk yu bari. Dina ci bokk daara jekk ndam yi ñu am, dina ci bokk te élection yi ñu jël.
Ndokkeel suñu mbokki taalibe yooyu di Sëriñ Alxaaji Moustapha Touré ak Sëriñ Fallou Niass, nga xam ne kii moo jël maanaam mooy vice champion du monde ci wàllu jàngum alxuraan ci àdduna bi yëpp. Keneen ki mooy vice champion d'Afrique, mooy champion d'Afrique ci biñ organisé woon Côte d'Ivoire ci Afrique bi yëpp. Nga xam ne Sénégal ñaari ndam la yu ñu am, bu ci nekk nag doomi Sénégal la ko jël. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Xam naa itam dama koy xeeb lool sax nag ci tàmbali ab émission rek di leen nuyu noonu rek. Loolu dañoo mérito lu ëpp loolu. Moo tax sax depuis boobaak léegi ma doon xaar bañ gën a dal, ma waxtaan ci ak àdduna bi, nan lañ ci yan xalaat lañ ci am ak yan analyse lañ ci am. Li wóor daal mooy dinaa am benn émission bu ma fi def boo xamante ne incha Allah samay ndimbal yoo xam ne man sama cadeau sama wala boog du ndimbal waaye samay décor yu ma leen di décorer, dinaa ko def fii ci en direct. Te itam dinaa fexe ba buñ ma ko mayee ñoom ma lancé ay numéro pour àdduna bi yëpp. Kenn ku nekk loo mën nga teral la leen ko, ñu jël ko ci sa wërsëg ak saw ñaq ngir alxuraan ji nga xamante ne sagale nañ ko Sénégal. Ndax fii ba àdduna di tukki rek dinañ mos ne kat at sàngam dañuy natt ku dàq jàng alxuraan ci àdduna bi, Sénégal la woon. Te loolu nag xale Yàlla ci xale yooyu la ko jaarale. Te it nekkul lu woyof, ndax ñun football nañ lu yàgg mënuñoo nekk champion du monde, basket nañ lu yàgg lu nekk champion du monde, waaye li nga xam ne suñuy maam ñoo ko nekkoon bàyyee ñu ko te ñu gëm ko di ci dox guddi bëccëg, gis nga kuñ ci fekk si rek ñu duma la. Kon day waree ne Sénégal dëkku diine la. Yàlla may nañu ay nitu diine yoo xamante ne liñ ñu bàyyeel daal suñ ko téyee mën nañ cee raw ci àdduna bi yëpp, waaw.
Kon jërëjëf, mu doon ab déclaration ak yéene bi mu am rek. Dinañ ci dellu si waat bu ñu demee ba egg ci waxtu wa ak cérémonie bi leen bëgg a jagleel ak woote gi nga ci bëgg a woote, ku ne def ci wàllam te xam ne jaamu Yàlla la.
Bu loolu weesoo tamit, ñun Sénégal lépp loo xamante ne day jeexal guerre Ukraine ak maanaam day jeexal guerre ci àdduna bi, dëkk bi am ànd ak dal. Jàpp naa ne muy Yaman ak Arabie Saoudite, muy li am Syrie, mooy lii Mali nekkee nii ak yooyu yëpp, su ma sañoon Macron bu toogaatee tamit mu teg lépp loo xam ne am mbirum guerre la ci suuf, parce que gis nga Sénégal situation yi mu commencé di dund nii, voilà, ci
carburant.
Carburant bi.
Dund gi.
Dund gaa ngi yéeg bu baax. Carburant bi démb da waxuma la yéeg, waaye dafa amatul. Da nga yor sa oto dem war a def 2 heures de temps pour rang pour jënd gasoil wala essence. Gaz gis nga ko fan yéen ni mu demee woon. Uranium la xaw ma li am ci lii daw lii dugal lii dawal avion yi.
Kii kérosène.
Kérosène gis nga ko dafa jeex daanaka ba amoon na ay problème ci décret kii déclaration bu wér boo xamante ne ci waa aéroport bi ñoo ko génne wane ne uranium bi dafa jeex. Kérosène bi dafa amatul. Boo demee ci tey Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara bari démb def na remaniement. Wàññi 41 ministres lañ woon, mu wàññi ci 10.
Presque wàññi 10 ministères ngir bëgg maanaam dépense bi nga xamante ne état bi daf ko doon dunde mu wàññeeku. Te loolu leen la si jublu mooy dund ga dafay seer seer gu kawe. Mu ne dafa yërëm askan wi te dafay wàññi. Te Sénégal ñii ma ko gisee ak 50 000 familles yi ñu wax tey ne ñi ngi ci xiif, te loolu muy lu wér luñ topp ba nga xamante ne ñi ko chiffres yi ñu génnee, chiffres yu wér la, 49 000 quelque, daanaka 50 000 personnes yoo xamante ne dañu nekk ci xiif. Loolu soo ko xoolee.
50 000 wala 500 000?
Ah.
500 000 personnes.
49 000.
Famille.
Waaw.
Bu dee famille, mais buñ ko tasee day.
Ah, 49 000 familles. Noonu la demee. 50 000 familles daal. Parce que chiffre bi ñu joxe woon daanaka moo daanaka 50 000 lay doon. Léegi nag loolu dafa am lu muy wane, mooy bu ñu góorgóorlu waatut, ñu defaat ay remaniement, liggéey prix yi nii muy yokkee di seer. Suñu continuer tuuti, maanaam Sénégal fii wëg Tabaski jàpp Màggal, maanaam crise mën naa am ci dëkk bi.
Te ci erreur bi ñu def tamit, fekk si erreur bi ñu def suñu diggante ak Mali, loolu tamit bu fekk see coowlee.
Suñ digganteeg Mali dafa am lu ci am, mooy boo demoon tey moolkaat fa nga xam ne boo fa masaan dem, da ngay seen camion yi fees dell, maanaam day mel ne màggalu Tuubaa. Tey boo fa demoon mën nga faa jël bal football, dana tekk comme armeel. La daan yëngatu foofu, économie boobu noonu anamo sénégalais ya fa doon daje di jël seen wërsëg anañu. Tey boo demee Thiès fii ñuy gaaree camion yii, boo demoon Thiès ba gis camion yi, da nga gis camion xam ne dañu gaare ba seen pneu yi ma nga yàqu. Te camion boo ci jël da daan def liggéeyam, maanaam par an, par mois da ciy liggéey loo xamante ne kenn mënu la wax nu mu demee. Loolu lépp dafa am lu muy lii. Te Sénégal benn transport la am, muy Mali. Camion sénégalais bu jëndub camion ne day dugg ci transport pour yàpp dem Mali la. Soo demul Mali, amoo feneen fu ñu jëm.
Benn camion bi ñaata nit lay dundal?
Amoon foo jëm. Te camion boobu sax borom day leb banque war ko fay. Day maanaam dafa am loo xamante ne bu yàggee day indi fay ci réew mi. Donte ñu nag soxla naa ñun ñu wàññiwaat suñu ministères yi, ministre conseiller yu bari yi, ñu ngi war a toll ci yokk député yi wala boog yeneen ak yeneen yoo xamante ne lépp loo ci jël rek day dem ba nga xamante ne suñu réew mi, budget bi ñuy bëgg a dundee mënuñu ko. Surtout que nag bourse yi ñuy jox étudiants yi ak yu mel noonu yëpp war nañ ko seetaat. Parce que Sénégal li état bi di yanu daf ko attanut. Il faut ñu yëngalaat ko, wàññi lu bëree bëree bëri pour état bi di mën a oyof pour mu dem. Su ko defee haut conseil ak yu ci bëri ñu toj tas ko, lu mel ne ay conseil économique et social ak haut conseil ak yooyu yëpp ñu jël ko tas ko. Tegaat leneen loo xamante ne dafay maanaam wàññi dépasse yi daal. Bu ko defee réew mi mën a dox ndànk-ndànk. Mais ak lu mën a am daal mooy muy Macron, muy Éric Zemmour, muy Mélenchon, muy Marine Le Pen, comme ci mën a doon rek, nañ xam ne président France la. Bu toogee France lay servir, servir ñu suñ yoon nekkul ci ñun. Wote wuñ, wote lu wuñ kun ku falu falu lu ñu. Donte nag dañ fa am lu ñu demanteeg France noo xamante ne daanaka sénégalais boo gis ni muy xamee France noonu lay xamee Sénégal.
Bien sûr.
Waaye bu tax nag ñu wéeru ci naan bu diw toogee ñu deek, bu tiw toogee ñu tekki. Amu ci kenn koo xamante ni day toog pour def dara pour Afrique tekki. Amu ci ku nga xam ne day toog pour def dara pour Afrique avancer wala mu am njariñ. Kenn kum ci mën a doon, sa intérêt réew ngay xool. Ñun suñu réew yi dañu war a xam ne suñu digganteeg France bu doon ab sëy, sëy ba dag na. Depuis 1960 lañ amoon suñu indépendance. Bu dee ay borom xam-xam am nañ ko, parce que fii Sénégal ay agressé Senghor, tey amul benn tubaab bu mu ëppul xam-xam. Ablaye Wade da daan def loo xamante ni kenn daawu ko def fii ci Afrique. Sénégal tubaab, gis nga université Anta Diop, Ablaye Wade da daan dugg fac économie jàngale fa ba noppi, génn dem dugg fac droit jàngale. Loolu doo tubaab ya fa nekkoon mënuñu ko woon.
Mais teewul loolu li baax ci réew mi yëpp tubaab yee ko moom, amul benn entreprise.
Loolu moo tax may wax nii. Moo tax may wax ne ñun il faut ñu xam ne bu dee xam-xam mooy doxal àdduna, dañu war a toll ci dagg jéng yi, ñëw taxawaat, defar, taxaw, tabax suñ bopp. Pas ñu wéeru ci France, bu diw toogee ñu dee, bu diw toogee nangam, diw lam ñu wax, diw lam ñu waxut. Loolu yëpp amul daanaka discours yu amul solo la. Li am solo te am solo mooy ni ñu duggaat, nekkaat ay gëmaat suñu bopp, xam ne Yàlla tàccu nañu. Tey luy tax nit di tekki mooy, wala réew di mën a tekki, mooy pétrole ak lépp ay matière première. Yàlla may nañ ci lu bëri. Bu dee ay borom xam-xam, Yàlla may nañu ay borom xam-xam, macha Allah, côté domaine boo mën a jël.
Dafay am ay nit ñu agressé ci côté boobu, muy médecine, muy économie, muy droit, muy sa loo mën a jël rek, ñi ko xam ñi ngi fii. Dégg nga, ba nga xam ne tey suñu sous-région bi amu ci benn kenn benn dëkk boo xam ne du ñëw ci suñu université bii di fi jàng. Kon nag loolu dafa am lu ñu war a indil, mooy ñu gëm suñu bopp tuuti rek, tabax suñu réew mu dem. Voilà.
Waaw, ñu wéy ci leneen. Loolu nag mooy changer système bi. Tubaab yi fu ñu teg ñun mooy ñoom dañoo am seen système. Mi Zemmour di Le Pen, ku mënti doon, ku boo fal woon tamit mënoo di dogal la la neex ca France. Yooyu yëpp ñuy wax naan nit ku ñuul ak ceci ou cela, bu même Le Pen bu ñëwoon, parce que mi ngi naan Sénégal bu ñëwoon dina fexe ba mu am place ca Conseil de sécurité, pour wala ni même discours am sax mi ngi koy yolomal, parce que addina bi fi mu toll kenn mënatul boddi kenn, parce que tamit réew yooyu nit du fa ne teg ne moom moom réew ma comme fii. Suñu différence mooy ñoom seen système dafa am justice, am assemblée bu baax, am lépp, ba tax président ba mun nay am bëgg-bëgg ci xolam, mais du lu ko neex def. Mais nag jamono jooju, Cheikh Bara, nga gis ni jamono metti na. Ñun suñu réew, suñuy njiit li ñu gën a tal wala buñ génnee di wax la leen gën a ñor mooy mbiri élection. Maanaam ñi ngi jëm ci élection wu député. Débat bi yëpp mooy diw nekk na candidat, diw nekk ko. Débat bi yëpp mooy diw bàyyi na coalition bee ñëw ci coalition bi, maanaam mbiri transhumance. Loolu lépp jëm ci mbiri local yi. Local nag laaj njàngat lu yaatu. Nga ni da nga koy analyser techniquement ak politiquement, wala bokk législative yi techniquement ak politiquement. Lan nga jublu ci ñaar yooyu, mooy techniquement ak politiquement?
Ma xam nga noonu la jubem déet, mooy li nga xam ne ay loi la ak li tënk sartu mbir yi. Loolu maanaam bokkut ak aspect bi nga xam ne aspect politique la. Parce que dañoo jëm ci élection yoo xamante ne dafa am tuuti coppat bu ci am. Coppat gi ci am mooy ku ne xam na ne ni député yi tëddee, 160 député la. 160 député yooyu dafa am nuñ ko séddalee ci réew mi. Mooy département bu nekk dafa am cër booy am ci député yi, ci muy tolloog nombre bi nga am ci sa biir ci wàllu popularité. Mooy déterminer nombre de députés yi ngay am. Léegi nag nombre boobu dafa tolloog, dafa am maanaam buñ ko xooloon tey dafay nekk 97 députés. Ñoom lañ séddale ci département yépp. Ñu defoon ab loi ci élection yi ñu génn, dugaloon ci suñu mbokki immigré yi, mooy ñi nga xam ne nekkuñu ci biir réew mi te nekk ay Sénégalais.
Diaspora.
Diaspora. Ñu nekk 15 députés. 97 nag boo ci doolee 15, defe naa ne yaa ngi am 112 députés. 112 députés yooyu nag maanaam moom la ñuy séddoo ci département bi, muy nga xam ne moom raw gàddu la. Département bu nekk, coalition bu nekk dafay am ay mbërëm, teg leen fa. Bu ko defee mbër yi bu bis ba jotee ñu wote, ku ëppalee benn xob sax yaay jël député yëpp, ña ca des ñàkk nañ lépp. Loolu moom noonu la demee. 160 député nag boo ci dindee 112 députés yi, la fay des jàpp naa ne ñaata lay doon?
160.
Waaw, 60 boo ci dindee 12 rek.
Boo ci dindee.
Yaakaar naa ay 48 députés lay des. 48 députés yooyu nag dañ koo maanaam 48 députés yooyu, ndax defe naa 53 la war a doon de normalement. Kon xam naa juum naa ci ni ma ko waxee. 53 députés la war a doon normalement. Non, 53 la woon. 53 la woon. Ah léegi waaw, 53 la woon. Dañ cee dindi looloo ma jaaxal, looloo ma jaaxal, 53 la woon. Léegi 48 députés yooyu, 53 députés la waroon a doon, mais dafa am ak coppat gu ci am. Loolu nag dañ ko daan tëbb ci mbooleem liste ñu koy wax liste nationale wala proportionnelle. Su ko defee li reste ci député yi mooy nekk foofu, nga xam ne foofu moom mënoo def raw gàddu. Doo ko jël ci raw gàddu, mais chiffre yi nga indi rek ci ngay séddu ci li des ci député yooyu, mooy 48 députés yooyu des. Léegi dafa am nag lu am, mooy dañoo jékki-jékki région bu bees am, mooy ba département boog bu bees, muy Kër Massar. Ku ne xam na ne Dakar dafa am 6, Pikine am 5, Guédiawaye am ñaar, Tëngéej am ñaar, Kër Massar war a am ñaar. Boo demee Touba mu am 5, boo demee Thiès mu am 5, foog naa la Noonu lañ ko séddalee, département bu nekk dafa am loo am. Léegi nag, bi ñu defee département Kër Massar, kon Kër Massar mënuñoo dem ay élection lu dul ñu ne ñaari député yi Kër Massar ngi nii. Parce que département la, comme ni Mbacké nekk département, comme ni Tëngéej nekk département, comme ni Guédiawaye nekk département. Il faut mu am. Léegi nag loolu war a am ak lu mel ne Ranérou ak Thiès. Xam nga Thiès bi fi Idriss Seck di nekk, dañ ko daanaka yaakaar naa quatre députés la amoon. Parce que dafa yàgg a nekk zone boo xam ne opposition bi ñoo koy gagné. Léegi comme opposition bi moo koy gagné te état bi mooy organiser élection yi nag, du nangu mukk jox Thiès député yi nombre de députés yi mu war a am. Parce que bu ko joxee député yi dañuy ñëw gagné ko. Mu bàyyi woon ko mu néew. Population bi di yokk, mais ñu ragaloon koo yokk. Loolu dafa am ci côté Mbacké, côté yu bëree bëree bëri. Ba ci Dakar gi rek boo xoolee année yi état bi ñàkk fee neexle moo tax yokkuñu nombre de députés yi. Léegi nag ñu dem ba gis na kon ni député ni nombre bi yokkee ci at ci kii bi ak département yu bees yi am, léegi dañoo war a dolliwaat ay député. Bi ñu ko calculer mu nekk sept députés. Ñu ne léegi nan la ñuy fexee ba Kër Massar am, dëkk yi am? Lan moo mën a am mooy dañuy yokkaat député yi wala dañuy tasaarewaat député yi ba Kër Massar mën cee seddu. Ñu woote ministre de l'intérieur ay réunion yu bari, parce que loolu kenn mënu ko def lu dul opposition ak pouvoir ñëpp dañuy d'accord ci.
Consensus.
Consensus dafay am. Parce que CEDEAO dafa interdire wala dafa interdire 3 mois élection bu desee wala 6 mois boo laalee constitution bi lu dul ngeen déggoo ci.
Code bi,
code électoral bi dootu baax. Day yàq élection yi. État bi def na ay kii, ñoom Ajuma Sow waa PDS, Ajuma Sow moo fa nekkaloon Yewwi Askan Wi, waa PDS, waa APR, ñëpp toog ñu def ñetti réunion. Ba ñetti réunion yi leen lañ tegoon mooy dañ ne nañ wàññi député diaspora yi. Ñu ne non non, kenn du ko laal. Ñu ne kon nañ wàññi liste proportionnelle bi. Ñu ne déedéet, loolu kenn du ko laal. Ñu ne kon nañ yokk député yi. Ñu ne déedéet, kenn du ko laal. Te ku ne xam na ne nag pour affaire bi mën a nekk il faut mu benn day am ñett yi. Mooy dee ba dund rek ba leneen, il faut dara day xew. Léegi ñu daan ne kon loolu mënta nekk. Bu ñu dem ba opposition ak pouvoir d'accord ci ne waa léegi nañ yokk nombre député yi. Ñu ne nañ ko yokk. Léegi bu ñu ko yokkee kon normalement budget assemblée dafay yokkaat. Mooy am na juróom-ñaari oto yu fa war a ñëw, juróom-ñaari salaire, juróom-ñaari bureau, juróom-ñaari passeport diplomate, maanaam sept personnes yooyu ñëw dafa am lu muy coûter réew mi. Opposition bi daan ne lii duñ ko nangu, parce que bu fekkente ne dañoo yokk député yi, yokkaat nombre budget assemblée moom xel xalaatu ko. Kon nañ xool nu ñuy wàññee dara ci biir assemblée pour jël ci xaalis boobu fayewaat ko député yi, nga xam ne kenn du yokk dara te yokk nañ député yi. Ñu ne nañ xool lu ñu laal, mais ñu ne nañ wàññi salaire député yi, gars yi bañ. Xam nga loolu moom du yomb. Lu ñu laal gars yi ne non non, bañ mujj d'accord ci ne nan yokk député te yokk budget bi. Ñu fas loolu. Mais xam nga loolu ci Sénégal gii ni mu demee.
Ak fi réew mi toll.
Neexut a génn di ko communiquer. D'accord nañ ci léegi dañuy yokk député yi, dañuy yokk nombre bi. Léegi nag pouvoir bi bëgg a teg xel mooy bàyyi opposition bi communiquer ko. Wala ne léegi nañ ko yokk. Parce que ñun d'accord nañ ci. Opposition bi tamit xam ne lii donte nag wax dëgg Yàlla bu dee da ngay xool nag bi ñu toogee réunion da ngay xam ne lii mënta ñàkk, il faut que mu am. Obligation la. Léegi nag opposition bi tamit daan ne ah ñun tamit duñ ko communiquer pouvoir bi, nañ ko bàyyi noonu. Ba tax na wax ju leer amu ci.
Ci la sax waa Yewwi yi génn. Ousmane Sonko sax moo toj dil bi. Boo déggee wax ji dëgg moo génn na loolu seen mbir yu bopp la, seen i wax la, ñun suñu yoon nekku ci.
Waaw, boobu Ousmane Sonko xam na lépp ndax ajjuma sawa nga fa woon. Dafa am loo xam ne politique la, mooy kii kenn ku nekk dafa doon xaar sa morom njëkk cee wax pour wane ne état bi da doon xaar wane ne opposition bi kat ñoo ko def, ñoo ci d'accord ñoom pour yan leen ko. Opposition bi tamit bëgg a wane ne pouvoir bee ñu ko imposé, d'accord nañ ko, waaye nag ñoom nañ ko waxal seen bopp. Ñàkk communiqué boobu dafa taxoon daara leerul woon ci bopp sénégalais yi. Biñ demee ne Macky Sall, bisimilah. Biñ demee ne Macky Sall, léegi opposition bi joxe nañ seen avis, d'accord nañ léegi dañuy yokk nombre député yi. Macky Sall tëgg loi bi Boun Abdallah Dionne war a ñëw. Damaa jum, Antoine ndeysaan Boun Dionne, élection législative yi moom ku ko tudd sa xel dem ci moom. Léegi nag maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér ak gudd fan, may ko kattan, may ko jàmm. Xëy na sax moo nar a nekk suñ tête de liste boo demee, moo tax may jum. Waaw, bii jàll moo ñëwoon di Di def campagne am, moo defaloon campagne bi yow Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi koy nuyu. Léegi nag Antoine Félix Diome bi mu ñëwee defar loi bi ñëw, bi ñu ñëwee nag Abdou Mbacké comme communiqué guñ, kenn waxagul lu leer. Aïda Mbodj ak Abdou Mbacké Bara Dolly ñëw xëpp ca kaani. Biñ ci xëppee kaani, xam naa ne Macky Sall daan ne ah comme ñii dañuy daw doxlu ah gars yi daal di xam nga état bi daal dara leerul seen bopp. Opposition bi tamit dara leerul seen bopp. Ñu far daal di annuler loi bi. Biñ paree def wàññi juróom-ñaari député yooyu ci liste proportionnelle. Mooy wàññi ko ci liste proportionnelle, mooy ñu jël ko ci liste nationale bi. Muy 40 53 députés yooyu fa desoon, ñu wàññi ci sept. Léegi nag bu ñu ci wàññee sept, dafa am nag léegi kon conséquence bu muy am. Mooy wax naa la su ñu demee élection ba pare dafay am lu am, mooy dañuy dem ci département yi ne kan moo raw. Bu ñu wàññee xob par xob, xob par xob, xob par xob, ba pare Omar Gueye moo rawee Cheikh Bara Ndiaye 10 xob. Kon Omar Gueye, cinq députés yii nekkoon Pikine, Omar Gueye yëpp, Omar Gueye moo leen di fal. Mu jeex, ñun ñëpp dem naa ni kaani amul naan maay deux, maay trois. Léegi loolu mooy am. Léegi nag bu ñu jëlee, boo jëlee loolu ba noppi, kon da ngay wax daan ne kon yow soo ñëwee Pikine tey nga jël première am 150 xob, man ma am 140 xob. Léegi yow jël nga député département bi, kon man sama 140 xob yooyu lan la may jariñ? Maa ngi may jariñee ci liste proportionnelle bi nag, maanaam ci liste nationale bi nag ca la ñuy dem. Bu ñu yeggee dañuy dindi nombre votant yi, dindi bulletin nul yi, jël ñi wote ñu calculer ko, diviser ko. Par exemple bu ñu ko diviser day teg day kii ba ëpp loolu day guddal. Suñ ko su maanaam bu ñu ko diviser dañ naan nombre bii ñoo wote, nombre bii nga am, ñu diviser ko par exemple bu dee 48 député la, dañuy jël li nga am rek ñu diviser ko par 48 li nga am. Maanaam bu par exemple bii passé képp ko amoon 55 000 voix yu tegoon cent xaw ma lan rek, buñ ko dóoree rek, maanaam saa boo amee 55 000 yu nekk daal benn député la. Tey boo amoon 100 000 voix, boo amoon maanaam par exemple 300 000 voix, dañuy def 55 000 ne la am nga benn, def deuxième 55 000 ne la am nga ñaar, troisième 55 000 am nga ñett, ba nga am sa ñeenti député wala sa juróomi député nga dem. Keneen ñëw. Noonu lañ ko séddalee. Léegi nag niñ ko doon séddalee, bu ñu wàññee nag léegi, xam nga bu fekkoon ne 53 la. Yow tey boo jëloon 100 nga diviser ko, maanaam boo jëloon 100 000 nga diviser ko par 53, xam nga loolu moo gën a bari nga jël ko diviser ko par 48. 48 yi léegi dafay dem 75 000 voix ngay am. Da ngay jóge ci 53, da ngay jóge ci 55 000 jëm ci 75 000, parce que man li ma à peu près mooy élection yi lu ëpp lu mat 4 millions personnes dinañ wote. Noonu laa ko à peu près, parce que boo xoolee élection yi jàll li wote woon, yaakaar naa 3 millions yu jege woon 4 mille yu jege woon la. Dégg nga, yu jege woon 3 millions yu teg la woon. APR amoon ci 1 million 637 mille. Dégg nga, PDS toppoon ci am 552 mille. Dégg nga, Manko Taxawu Sénégal la woon xaw ma am 388 mille. Noonu la demee woon. Boo ko xoolee man xam naa ne li wate dana mat 4 millions. 4 millions yooyu bu ñu ko séddalee ci liste yi mu mën toll rek, nit ki bu amul 75 000 voix yu teg tuuti mënul am benn député.
Kon loolu day laaj gars yi mën a ànd def coalition.
Daf koo def mu nekk nag benn risque ci Macky Sall, nekk risque ci Yewwi, nekk risque ci képp ko dem ci élection yi, rawatina nag maanaam mboj ñi nga xam ne amuñu doole. Léegi loolu maanaam sept députés yi ñu jël ci liste proportionnelle bi dafa def automatiquement élection yi mu nekk élection yoo xam ne nag ñaar maanaam ponkal ak ponkal la. Pour nga am benn député maanaam il faut nga am 75 000 voix. 75 000 voix gone du ko am. Pour nga am kon 10 député ñaar 75 000 plus mille 75 000 fois 10, loolu dafa bari. Dégg nga, c'est 55 000, 55 000 moo gënoon a nooy ci ñoom. Léegi nag boo gisee plus fort reste nag, gis naa ñu bëri daan ne dañ koy supprimer. Supprimer nañ ko, kenn mënu ko supprimer. Niñ ko li tax kenn mënu ko supprimer mooy par exemple dama lay jox exemple, ñun juróom lañ. Man, yow, Sa Ndiogou, Soxay bu biti sa Soxay boog biti, ñoom kenn ku nekk nag Soxay bu dafa am 30 000, biti am 20 000. Ñun ñii ñoo am ay 100 000 ak 200 000 ak 1 million. Dañuy wàññil, di ñu wàññil, di ñu wàññil. Boo déggee ñu naan plus fort reste mooy yow boo amoon 260 000, 280 000. Suñ dóoree di dóor, xam nga boo jëlee li nga war a jël lu mag, da ngay mën ngaa des sax 5000 di 500 voix.
5000 yooyu mënu la jox.
500 voix daa taxaw. Kii ñëw ñu dóor 1 million voix, maanaam 1 million votant, mu dese fa 100 personnes yoo xamante ne wateel nañ ko te mënu cee jotaat député. Mu taxaw. Kii ñëw am 80 000, ñu dóor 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 dóor, mu dese ko benn 50 voix, mu taxaw. Léegi nag ki nga xam ne moom wàññi la guñ ko benn, xam nga kooku mën na koo fekk mu yor 40 000 voix par exemple. Tey benn Dame Mbodj mën naa dem élection am 40 000.
Di xaar ko.
Àggul ci 75 000 yi, moom mi ngi taxaw.
Di xaar gars
Su ñëwee séddoo, bu ñu séddalee ñu mag ñi ba noppi, bu desee séddalee lu ndaw li, moom moo fay gën a magle, parce que moom bosam kenn laalagu ko.
Waaw, parce que boobu Mu député yi
Noonu la demee. Boo xoolee Ousmane Sonko, mas damaa gis mu koy wax député yi naan leen: "Man 40 nangam mille ñoo ma dugal assemblée, te yéen bu ñu leen wàññi woon li leen fi dugal", parce que plus fort reste la demee. Li mu amoon mënu ko woon a may benn député, mais ñi am, ñi mën a am député, bu ñu séddalee restant yi desoon, mooy ëppale ab restant moom, parce que moom restant la duggee. Loolu moo tax plus fort reste kenn mënu ko supprimer. Donte nag plus fort reste bu masaan daana waroon naa mën a gën a yomb que nit ki falu ci. Ci chiffre bi mooy li ma wax ba tey rek. Chiffre bi daal, bi ñu ko wàññee moom dafay jafeel élection yi, daf koy gën a yóogal yéegal yéegal.
Day wàññi wërsëgu gars yi.
Day wàññi wërsëgu gars yi.
Mais
Maanaam boo amee ko am 10 député, waroon ngaa am 11 député wala 12 député. Dégg nga? Ba pare tamit élection yi dafa nekk élection yoo xam ne cohabitation mën na cee xeeñ, parce que tey boo demee Gambie gii, Adama Barrow dafa amoon 39 defe naa wala 30 quelques députés ca élection yële jàll, mooy 2017. Bi mu élection yi jàll, 19 députés la am. Élection yële moo ak Lawyer Darboe ñoo àndoon, ki toppoon ci ñoom muy Khalifa Sall ak ñoom ñëpp, kenn ku nekk 4 députés, 5 députés lañu amoon. Maanaam yow nga am 30 nangam, ñu topp ci yow am 5 députés. Tey nag ki topp ci moom 15 députés la am, moom mu am 19. Kon xam nga cohabitation am na, parce que Khalifa Sall am na 4.
Bu ñee dollilee kenn.
Ñeneen ñëpp am. Mais nag loolu système Gambie ni mu tëddee, mën na jëndaat député yi, fexe bañ féetee ak moom, mu jëlaat majorité bi ci noonu. Mais bu dee Sénégal loolu amu ci. Mais en tout cas boo xoolee léegi nag loolu, kon beneen aspect bi ci des mooy nag léegi politiquement nag lan la.
Léegi foofu la ñuy daanelee. Foofu ma relance la. Politiquement léegi def nga ku ne lim ci war a am ak taxawaay bi ñu war a am, parce que maanaam il faut que gars yi seen wërsëg yokk pour ñu mën a doon ay député. Lan daan am, bu dee ca lañuy yem rek, dina am loo xam dina ko wàññi ci ñoom. Léegi ci ay coalition lañ war a dem ngir mën cee génn. Gis nañ Macky di jëli ay transhumants pour yokk dooleem. Mais beneen bi ci topp aussi mooy mbocc yi ngay wax sànq ni mën nañu for. Ñu gis ci ku mel ne Pape Djibril Fall, moom rek laa ci tudd quoi, parce que bu dee Guy Marius Sagna moom Yewwi la bëgg a demal, kon moom mbooloo mi moo ko arrangé. Mais kii moom dafa ñëw rek am turu coalition bu bees fa seenee taxaw, te moom ba mu jugee yàggul. Est-ce que boo doon jàngat ci wàllu politique ginnaaw coalition yi, mais mbocc yooyu lan mooy seen wërsëg ci élection yi?
Doon naa sëgg ci sama téléphone bi nag ba li nga doon xaw na maa rëcc waaye.
Non, damay wax rek par rapport ak coalition yi. Est-ce que gars yi dañoo war a ànd dem ci élection yi? Macky mi ngi uti ay transhumants, mais gis seen ku mel ne Pape Djibril Fall génn di laaj.
Élection yi moom léegi bu dee ci wàllu politique nag, nga xam ne waxatuñ ci ab chiffre rek, ay nii lañ koy wàññeek nii lañ koy tëralee, nga xam ne xalaat nag, xalaat léegi noo mën a def ba mos ci. Loolu nag mooy li gën a neex te gën a yomba xalaat, yomba jàngat te gën a jafee jàngat, parce que dafa bëri ay sew-sew yoo xam ne nit ñi koy def sax wax du maanaam duñ ko bàyyi xel. Mooy élection yi léegi ñëw na, dañoo jóge ci élection locale. Bi ñu jógee ci élection locale, élection locale yi dafa am lu mu wane, mooy Macky Sall mooy njiit ba tey ci côté département, ci côté chiffre yu mu gagné. Voilà, Yewwi Askan Wi topp ci. Yewwi Askan Wi nag, li tax mu topp ci ba noppi mel na moom moo gagné, mooy bërëb milieu yi nga xam ne moo gën a ba naqaree gagné wala moom lañ gënoon a soxla, fi enjeu bi nekkoon fépp daf faa gagné état bi.
Électorat bi gën a.
Électorat bi fi mu gën a baree, enjeu bi gën faa méttee, nga xam ne bu ñu nee élection xel yëpp fa la jëm, foofu daf ko perte, daf faa gagné état bi. Kon donc mi ngi mel ne nga gagné ma ci match de poule, ma gagné la match, ma gagné la final, day mel ne maa la gagné.
Noonu la demee, te pourtant 90 minutes rek lañ football ñun ñaar ñëpp, mais importance yi ñoo bokkul. Xam nga, gagné bu ville bu toll ne Dakar bokkut ak bañ a gagné fu mel ne ay Ranérou ak Matam ak yu ma xamul. Léegi nag Macky Sall liir na ci élection yi jàll kane moom pouvoir am dafa am lu ci wàññiku. Élection yi jàll mooy élection yoo xam ne dafa jàll, ñu am 2 jours. Premier communiqué bi Macky Sall njëkk a def mooy dem wut ay ustaas teg leen naan waaw, dañ maa jaxaseeg askan wi, toog ci télé yi di ma xutba naan ko wateel Macky Sall góor jigéen, man defuma dara. Loolu boo gisee Macky Sall def ko mooy li mu am ci résultat ci élection législative, élection locale yi jàll, daf ko neexul. Te bëggul ne Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ñoo ma ko teg. Su boobaa défaite politique la. Mu bëgg maanaam mu bëgg ko défier, wane ne ay imaam a nekk ci dëkk bi xeex ma ba ma ñàkk. Loolu moo taxoon mu jël imaam yi teg leen, mëne woon discours boobu. Pour rien que rek pour justifier wu ci kaw imaam yi ne leen voilà, yéen a ngi nii, xeex ngeen ma ba ma ñàkk. Mais moom day wane ne bu doon politiciens yi donc maa ngi ñoom doy duñ doy. Loolu benn technique la boo xam ne Macky Sall jëfandikoo na ko. Bi ci des mooy liste parallèle yi dafa bari. Mame Mbaye Niang, ñoom Mame Boye Diao, ñoom Birane Ngom, ñoom ñëpp dañoo demoon def ay liste parallèle ba ci Moustapha Tall Yoff. Léegi nag Macky Sall biñ ci génnee, moom li ko arrangé mooy fi mu nekk nii mu mën a teg ay liste yoo xamante ne coow du ci juddu, ba li ko daloon ci local yi du ko dalaat. Parce que bu ko am na nu muy tege liste yi, bu dugalul yenn tet yi, ñooñu xalaatuñ toog ci tuus yi di seetaan. Dañuy dem ci yeneen tet, dañuy dem ci yeneen liste bokk fa combattre. Te su boobaa loolu day wàññi dooley coalition, te moom yëg na ne amatul doole, kon yoratul doole ju muy tisaare. Loolu nag Macky Sall mën na ko réussir, parce que gis naa ne élection yii dafa génne xaalis. Xaalis bi mu génne may na ko, mi ngi débouché ay maire di leen jënd. Dégg nga? Mi ngi débouché ay maire di leen jënd. Maire yi muy débouché di leen jënd, loolu xëy na ci psychologiquement am na lu mu ko mën a indil. Parce que koo xam ne dañoo dem ci quartier, ñu ne yaa gagné, yaa jël mbooloo mi, ñu jékki-jékki ñu ne la léegi yow kat dem nga, liñ mën a xalaat mooy ànd nga ak sa mbooloo dem wuy ji. Parce que Bamba Fall dafa ñëw gagné Médina, mu ñëw jël Bamba Fall. Kon day mel ne psychologiquement rek fii demaatuñ élection, psychologiquement rek dañ naan kon kan ka manoon Médina mi ngi ci ñun. Donte loolu nag mën nañoo dem ci élection yi ñu gis safaan ba. Loolu daf koy daf, gis naa ne daf ci veillé. Bi ci des mooy su fekkente ne tamit ci ñim nekkal, gis naa ne boobu ba léegi ay ndogu, ay réunion lay woote. Dem na ba wax waa Benno Bokk Yaakaar ne leen élection yii ñu jëm mooy seen carrière, maanaam seen ëllëgu politique moom ngeen di jongante nii. Su ngeen ko tegee ci yoon, ah, suñ ko gañee seen ëllëgu politique la, su ngeen ko gañewut jotatul ngeen di xaar dara. Léegi nag Macky Sall fan la mën a jaar ba tey mu mën del demaat Kaolack, mun Njaay Raxma mi nga xam ne daf ko investiroon, ñu dóor ko fa dóor yu metti. Est-ce que doy na ko muy jëlaat mun Njaay Raxma di ko fa tegaat di ci yaakaar ndam? Xam nga loolu xel nanguwu ko. Te bu teggee mun Njaay Raxma, est-ce que mën na amaat keneen koo xamante ne moo fa mën mun Njaay Raxma? Dakar tey ñëw nga jël Ablaye Diouf Sarr teg ko, Barthélémy dóor ko ba mu bëgg a dee. Est-ce que xel nangu na nga ñëwaat génneewaat Diouf Sarr teg ko ne ba noppi jëlaat keneen koo xamante ne ci diggante élection locale yi nga xam ne matul 6 mois, nga mën fee amaat keneen koo xam ne moom moo gën Diouf Sarr fii ci Dakar, liste Dakar bi? Dégg nga, xam nga loolu xel nanguwu ko. Li wóor mooy bi muy dem local dafa tànnoon ci gën ci moom, jàpp ne kii moom baax na ci Dakar, mu teg ko, ñu dóor ko dóor yu metti. Jàpp naa ne mën naa teg keneen koo ko gën a bon kam tegoon. Bi ci des mooy kim tegoon mu am defet, est-ce que kooku bu ko nee léegi arrièreal may kii mu dem, du bëgg moom picc mu lakk day bëgg morom picc mu lakk. Nu ñu koy waxeeti, picc mu lakk day bëgg morom. Maanaam Diouf Sarr du nangu lim dem rate ko, Diouf Amadou Ba ñëw, maanaam tey par exemple, wala Mimi Touré ñëw jël tête de liste bi gagné Dakar. Su boobaa dañuy xam ne kon défaite bii ñu am, Diouf Sarr moo ñu ko teg. Su fekkente ne nag perte nañ ko, Diouf Sarr danaan ah, kon nag ñun ñoo amul doole rek.
Mais Diouf Sarr.
Voilà.
Est-ce que xam nga gars yi yóbbu nañ ko abattoir?
Waaw, léegi nag
Li xew ci santé bi yëpp jamono yi de, est-ce que nekkul ni daa neex nguur gi pour waa ji sax bañ a am fitu laaj?
Non, Diouf Sarr même bu laajut, pour nga jël Diouf Sarr ak Amadou Ba teg leen ñu aligné wu ak Moussa Sy, Amadou Ba jiite te xeexuñu, mënul nekk. Parce que Moussa Sy jàpp na ne ci lii mu perte benn justification la joxe, mooy Amadou Ba jàppale wu ma ci.
Te Amadou Ba nag, bu fekkente ne dafa dem ba bëgg a taxaw taxawaayu fii ci APR, ku mu jàppalewul da ngay perte. Ku perte ne man jàppalewu ma, kon day mel ne Amadou Ba day mel ne mooy seen numéro 2. Ñoom naturellement ñu ngi koy bëgg a teg numéro 2 te xamuñu ko.
Mais 2017 moo leen jiitu woon te gagné woon na.
Non, 2017 nag gañegul xat.
Ca 3 heures du matin kay la.
Non, gañe gu metti la woon, parce que yaakaar naa ne ordre de mission yi bu ci génnoon, cinq députés yi dañ koy perte. Léegi nag
Li ci doy waar kay, danoo 3 heures du matin kay. Ba 3 heures du matin kay opposition moo gagné woon.
Léegi nag Départemental.
danoo yeewu kay.
Tey jii da ngay xool fu mel ne Guédiawaye, teg nga Aliou Sall, Ahmed Aïdara ñëw dóor ko. Nga am fa Lat Diop, dañ koo dóor ci commune am. Racine Talla gagné na de, mais gagné gi setut. Ah, léegi yow tey kan nga fa am koo xamante ne tey bu Yeewi tey bu jëloon ku mel ne Bamba Kane, ñëpp xam nañ ko ci politique. Nga jël ku mel ne Malick Gakou, ñëpp xam nañ ko ci politique. Ahmed Aïdara tey marqué na empreinte am ci politique. Nu mu tuddati, Khadija Mayakor marqué na empreinte am ak ñeneen. Boo ko jëlee ak la fa liste Yewwi am, est-ce que tey Macky Sall am na ci département Guédiawaye kenn ku ko mën a taxawal foofu ba tere mu jël, maanaam li fa amoon ci élection yi jàll du fa amaat?
Mais ñaari élection yi duñ benn aussi. Est-ce que xam nga ni résultat wu local yi, bu dee moo répété wu waat, Benno mooy gagné bu dee député la?
Waa déedéet, xam nga mën naa.
Parce que nombre de voix yi ñoo ko ëppale aussi.
Nombre de voix yi ñoo ko ëppale boo jëlee département bi lépp, mooy ñoo gagné département bi. Waaye na nga xam ne Lat Diop dafa am lu muy indi, Aliou Sall am lu muy indi, Racine Talla am lu, maanaam ay candidat lañ ba pare nekk ab liste bu rëy. Bii nag ñaari nit la.
Te parité lay doon.
Est-ce que xamoo li mu bëgg a wax bu baax?
Te parité lay doon, danger bi mooy parité bi.
Ñaari nit képp la.
Bu mel ne Lat Diop ak Aliou Sall, il faut que
Léegi nag dama ne est-ce que Lat Diop pare na pour ñu def Aliou Sall tête de liste mu ñëw liggéeyal ko? Est-ce que pare na ko? Est-ce que Aliou Sall pare na ñu teggi ko fa teg Lat Diop wala ñu teg Racine Talla mu nekk tête de liste bu foofa mu ñëw liggéeyal ko pour mu nekk député? Est-ce que dina am?
Parce que ki ñu fay teg mooy mandargaal ni ko leader bi.
Voilà. Xam nga élection yi jàll dafa, élection yu jege yi dafa jafeel élection yii, parce que ku ci pertoon, ku ci perte te Benno Bokk Yaakaar bu dee ci zone yu bëri dañoo perte, te ki perte day bëgg moom du nangu ñu jëlaat keneen tegaat ko ci kanamam, wala boo jëlee keneen teg ko fa moom day xeex ak kooku. Man li ma gëm mooy fu bëri fu Bennoo nar a perte dañuy xeex ba affaire bi wadd, gaa yi for ko.
Vote sanction.
Waaw, mooy sa bu ñu fa tegee Aliou Sall, Lat Diop mooy ñëw xeex ak Aliou Sall ba député ki wadd, gaa yi for ko. Loolu mën na nekk ay kii. Bu dee fu mel ne Kër Massar, Assome Diatta wane wu fi lu war a mën a tax ne wane ne dina jël dara. Bu dee Tëngéej, gis nga département bi ak ville bi yëpp dañ koo perte. Bu dee nu mu tuddati, maanaam fii sax ville la, amul département foog naa, dañ ko perte. Nu mu tuddati, bu dee Thiès ne élection ya demee, ñoom gagné nañ département bi waaye bari nañ contesté, mën naa am duñ ko gagné. Boo demee région de Diourbel tey, Bambey, Khombole, Touba, Mbacké, li wóor te wér mooy foofu moom six députés yi fa nekk, soo moytuwul opposition bee koy jël. Nga dem Casamance tey, ñaa am na foofu quatre députés ci ñaari département yi, boo moytuwul dañ koy Amul enjeu.
Casamance amul match. Waaw.
Léegi nga ñëw Kaolack, su fekkente ne Serigne Mboup day laajaat, Yewwi ñëw, Yewwi donte amu foon doole, tey foofu combat la boo xamante ne tey Serigne Mboup mën naa ñëwaat jaar fam jaaroon.
Mais ñi àndoon ak moom ci gars yi Bennoo yi ñibbiwaat nañ Bennoo tamit, Serigne Mboup tamit bari nañ.
Ñooñu dañoo ñëw di gunge rek. Élection yi jàll, nit ñi Serigne Mboup lañ doon wateel, wateel luñ kenn. Voilà, Serigne Mboup lañ wateel. Su fekkente ne Serigne Mboup dafa amaat ambition, li xel nangu mooy ni mu jaaroon ba gañe local yi, mën na faa jaaraat ba gañewaat législatif yi.
Loolu est-ce que ñoom ñëpp li leen di teqatal balaa may ñu jeexal nag, parce que yaa ngi ci yoon, mooy mbocc yi may wax dugg bees, ñoom ñëpp pour man. Dañuy pour man ñoom ñëpp li leen di teqatal mooy parrainage. Maanaam dafa am benn paramètre boo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel, mooy parrainage.
Waaw, léegi ah.
Mooy élection
Dinaa ñëw ci parrainage bi mooy.
Foofu la ñuy daanelee kay.
Waaw, non, parrainage avant muy am, élection yi bi mu nee tëf am dafa yëngal. Damaa wax côté APR ni mu yëngoo, ñëw ci côté opposition bi. Tey ku mel ne Abdou Mbacké Bara Dolly, gis nga ko mu jékki-jékki créer problème ne man dama jotee waa bokk gis-gis bi, léegi bàyyi naa, damay dem wuti sama mouvement di PIS Pastef Wala muy PIS, Taxawu, nu mu tuddati, Yewwi Askan Wi. Loolu li ko def mooy sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly dem na élection ak Pape Diop. Pape Diop gañewul fenn daanaka. Xam na ne bu demee ànd ak Pape Diop, soutenir liste Pape Diop, Pape Diop mënul am ñetti député. Moom parité bee koy rey, parce que benn député bu njëkk Pape Diop a koy nekk, mooy nekk tête de liste bi. Ki ciy topp forcément jigéen lay doon. Pape Diop bu amee ba am, xam na ne ñaari député lay am, te boo moytul benn lay am, te boo amee ba am ñaar lay am. Moom mii nekk troisième position, moom xam na ne du am dara. Cheikh Abdou nag, xam naa ne moom li mu xam mooy comme man du ma amee fii ci liste dara, damay créer problème génn dem. Moo tax mu créer problème génn. Léegi bi mu génnee nag, man li ma gisoon mooy dafa am lu mu waroon a def, mooy ñëw jënd carte Pastef, bokk Pastef, même bu fekkee da leen di nax, bu amee député am ak ñoom problème, dox na mu bëgg a doxee. Mais li mu waroon a def, Serigne Assane Mbacké moo ñëw def ko bu PDS, mooy ñëw jënd carte Pastef, dem Touba, toog def sa conférence de presse, wax ne man ñëw naa tey. Gën a jege, gën a yey Pastef tey buy tànn nit Touba, bu tànnul Cheikh Thioro, tànnul sëñ Fallou Mbacké mi mu tànnoon. Li gën a wér mooy balaa tànn Abdou Mbacké Bara Dolly, tànn sëñ Assane. Abdou foofu dafay ratel kii wam. Ku mel ne Maam Diarra Fam, PDS ñoo ko dugaloon assemblée, mu jaaroon ci député diaspora, mais soo moytuwul, ah, doole ja ko faloon nekkatu fi. Li ci des mooy est-ce que PDS tamit danañ nangu investiraat ko mu ñëwaat nekkaat député? Est-ce que duñ bëgg a ñamal sa morom? Ak est-ce que tamit ni mu jëlee indépendance am di ànd ak Pastef, di ànd ak opposition bi ci yenn combat yi, est-ce que tamit loolu neex na PDS? Man gëm naa ne su liste yi génnee dina ci am mbetteel.
Man su ma avantage bi mu am pour man mooy bannière diaspora la nekk woon député. Te pour man terrain boobu bariwu fa ñi fay xëccoo ak moom tamit. Pour man bu solaatee mbubb boobu mën na
Est-ce que PDS am na amati na doole ja ko faloon? Diaspora, ku ne xam na ne bii passé Ousmane Sonko amu fa lu bari. Élection présidentielle yi, ku nekk gis na la fa am, dafa am lu bari. Boo demee fu mel ne Arabie Saoudite, nga xam ne défaite bu naqari Macky Sall la, ndax dafa dem joxe fa xaalis bu bari. Ousmane Sonko tegul tànkam sa Arabie Saoudi ba noppi dóor ko fa dóor yoo xam ne kenn mësu koo gis. Xam nga loolu dafay maanaam boo jëlee benn pays rek dafay am lu mu lay tegtal. Boo ñëwee Côte d'Ivoire tey, daanaka mën ngaa wax ne daanaka chiffres yi ñu ko doon li ñu fa doon rawee ak Mali gi, chiffres yooyu kenn mënut a woon a imaginer que ne loolu mën na nekk. Te loolu bu ñëwaatee, dama lay wax lu leer, mooy Yewwi Askan Wi, boo moytuwul liste Yewwi Askan Wi, député diaspora yi danañ ci waabale lu bëree bëri, parce que nag ku nekk xam nga fi nga fooree, dégg nga loolu la. Léegi Maam Jaara Fam bu muusoon dafay ñëw tafu ci Ousmane Sonko, parce que tamit ku mel ne Aïda Mbodj, ku mel ne Ndella Madior Diouf, ku mel ne Fatou Tambe, xaw ma nu mu tuddati, Fatou Tambédou, ku mel ne Ndella Madior ak ku mel ne Ndeye Ndiaye Tyson, ku mel ne ay ñoom jigéen yooyu. Boo xoolee Sénégal, ay kii nu mu tuddati, Maam Jaara Fam, maanaam jigéen ñi bëriwuñ lool. Jigéen ñi nga xam ne dañoo fés actif ci politique bëriwuñ. Te léegi parrainage dafa leen yombalal benn affaire, mooy mën nga am 1000 góor, am 50 jigéen. Bu ñuy séddale, soo moytul 40 jigéen yëpp dinañ sédd, parce que parrainage bi moo leen imposé ñu bokk. Dégg nga, moo tax ñoom, man su ma doon ñoom, dama am benn kii, mooy damay fexe rek fexe dugg Yewwi Askan Wi, ñu dugg ñu lii ma. Léegi nag noonu la demee.
Léegi ñu jeexal.
Léegi nag Yewwi tamit am nañ benn problème boo xam ne man gis naa ko, mooy suñu bëggee nekk fii naan dañuy calculer transparence nangam nangam, boo ma dañuy perte élection yi. Élection ko crédible te ami nit moo koy gagné. Tey suñ nee Khadija Mahécor dafa nekk maire, duñ ko defaat ci liste bi mu nekk député. Bilal Diatta dafa nekk maire, duñ ko dugalaat ci liste bi mu nekk député. Par exemple ku mel ne Djamil Sané wala ki nekk booy boobu Seydina Issa Laye Samb, Seydina Issa Laye Samb nga xam ne mooy maire Yoff, yor budget maire, commencé mën a fës, nga bëgg a defaat ab député ci Yoff te jëloo ko teg ko, soo moytuwul nga perte élection yi. Mën naa laa indil mbetteel. Man su ma doon ñooma, kenn ku nekk dama lay jox sa àq, chiffres yi nga am nga am ma tegaat la fa. Parce que tey su dee ci parti Pastef, bu weesoo Ousmane Sonko lim gagné, deuxième personne bi ëppaat li mu lu mu indi ci ay chiffres mooy Bilal Diatta bii nekk Kër Massar. Léegi Bilal Diatta moomu maanaam dafa indi résultat.
Mooy moom avant 20 heures xam na ne moom gagné na élection yi, parce que li mu rawee ñi mu doon jëlante dafa ëpp. Kooku tey bu ñu daa demaat ci élection municipale, président législatif, nga ne ko léegi yow doo bokk ci liste bi, mais moom bu taxawee seetaan rek ki ñuy teg candidat dafay am problème. Moo tax bu ñu juum ci teg naan ay transparence ak lu ma xamul gagné élection yi. Bi ci des mooy PDS laa ciy jeexale, mooy ñëw nañ daan ne voilà ñun léegi dañuy ñëw, PDS du wuy si, day wàll si. Saa boo yëgee ne PDS ñu ngi ci opposition bi rek, mooy élection jege na. Bu élection yi jàllee dootoo xam PDS opposant la nekk wala pouvoir, te doo gis mukk PDS ñëw jël décision bu baax ci opposition bi, parce que tey li baaxoon mooy Manko, xaw ma taxawu la woon, xaw ma Manko bii passé nga xam ne ñoom Idriss Seck ñëpp ci bokkoon. Gis nga dañoo dem parce que Macky Sall xawoon naa dem na teer daanaka, parce que am mënul woon am 50%. Loolu dafa am solo. Tey Yewwi bu ñoom ay Abdourahmane Diouf yii, Bougane Gueye, ay ñoom Boubacar Camara, ay ñoom waay waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñëw dugg ci. Gis naa ko mel ne Pape Djibril Fall mi ngi annoncé benn mouvement am, mais man su ma doon mooma, man su ma loolu sax danaa ci ñëw spécial jàngat ba xam parce que.
Waaw, léegi mosal ñu ci tuuti.
Waaw, man su ma doon moom, du ma def mouvement, parce que su ma defee mouvement benn rek moo mën a am, mooy moom ku ne xam na ne du tibbe ci Benno Bokk Yaakaar. Ñii bëgg Pape Djibril ci côté opposition bi lay gën a nekk. Est-ce que ñooñu maanaam dem ci am ci parrainage yi mu soxla déjà problème la. Bi ci des mooy est-ce que financièrement Pape Djibril dina mën a joxeel boppam caution, demal boppam ci ay campagne, gagné, wala mu am benn député wala mu am ñaari député, lu mu mën a am? Mais est-ce que financièrement du dem ba ci biir mu am problème? Bi ci des mooy Pape Djibril, man su ma nekkoon moom damay dem dugg ci benn liste fu mel ne Yewwi Askan Wi, fu mel ne Taxawu Ndakaaru, fu mel ne Gëm Sa Bopp, ma dem dugg rek. Su ma amee baax na, su ma amul ma xam ne def naa sama devoir, delluwaat ci suma liggéey. Parce que gis naa lu bëri yoon lim def nii ñu bëri def ko, mooy ñëw nekk ci journalisme ba mu yàgg nga dem dugg ci nekk candidat dem élection, wala nga ñëw dugg ci politique. Mais ñooñu en général ay ancien la ñuy doon ci wàllu journalisme, ku mel ne Abdou Latif Coulibaly, ku mel ne Adama Fall, ku mel ne ñoom Yakham Mbaye, ñoom ñëpp fin de carrière lañ koy def. Pape Djibril nag man dama gis ni dafa am lu bëri lu mu waroon a liggéey ci domaine bi mu nekkoon muy journalisme ba pare, maanaam doo ko sóobu ci politique. Léegi nag su fekkente ne mouvement bi moom moo ko bëgg a diriger, ah dafay taqal ay dafay yàq yoonam ci wàllu journalisme. Mais bu fekkee comme ni Oustaz Aliou Sall demee woon, mooy ñëw dugg ci benn liste, su jàllee nga dem nekkaat sa oustaz continuer, kooku amul problème. Ñaari ñëwin la. Mais bu fekkente ne moom moo bëgg a yanu mbir mi, man gis naa ne diis naa ak moom. Ah, xaw ma nag, Yàllaa xam, ndax Ahmed Aïdara defoon gisoon naa ne diis naa ak moom te mujj na ko réussir.
Non, mais Ahmed ba mu jógee dafa yàgg aussi. Bokkul ak Pape Djibril Fall. Mais Pape Djibril, man dama ci am benn jàngat. Xam na Sénégal moom ah dunoo bëgg lu bees, mais bu kii sàngo deru bay, parce que élection législative député dafa am lu ñuy wax les listes fantaisistes, les candidatures fantômes. Parce que li nga wax ci moyen, wax ko ci kii nu mu tudd parrainage, lu mooy moom mu bëgg a peese boppam pour ñu woo ko feneen. Xam ne mun na ñëw ñàngal nii soob gars yi woo ko dugal ci liste, loolu mën na ne mu xam ne mu amul parrainage, amul xaalis, mais day wanewu ba xam ne am na ci lu mu taxaw, parce que balaa ngay yóotu fi nga taxaw day dëgër. Mun na ci jublu loolu. Mais aussi tey mën na am ay nit nekk ci ginnaawam, parce que nguur fekk candidature yi di gën a éclater ci opposition bi moo leen arrangé, te comme ci opposition bi lay tibbee, est-ce que nekkul ni te genre yooyu nguur gi mun ñu nekk seen ginnaaw? Parce que tam booy analyser da ngay ibbi buntu yëpp. Est-ce que tamit du bokk? Parce que élection législative yi mujj tamit am na ñu fi ñëw di sóob naan opposition, opposition bi, candidat bi, élection yi jeexal lan wax nguur gee ñu financé woon.
Ñu bëri xaalis, ay 47 listes lañ amoon. Mën naa wax ne daanaka 7 listes yi ñoo sérieux, 40 yëpp ci Macky Sall lañ génne woon. Loolu nag Macky Sall daf koo defoon uniquement pour justifier parrainage bi mu bëggoon def élection présidentielle. Loolu benn la woon. Ñaareel bi ci des mooy manko boobu amoon daf ko xawoon a gêné, mu créé waat ay liste opposition bu yu bëree bëri. Ak itam xamoon na ne Ablaye Wade doole ji mu amoon ci Touba, su ko bàyyi woon, non seulement day gagné cinq députés Touba yi, mais dafay am liste lu bëree baree bëri ci liste proportionnelle bi. Mu fexe ba saboté wat bi ba nga xam ne moom 1000 bëggoon a wate, maanaam 1000 bu ñu bëggoon a wate, 500 yi rek ñoo wate, bi ci des wate wuñu.
Noonu la ko def, noonu la ko jëfandikoo woon. Léegi ku mel ne Pape Djibril nag, man li ma gëm mooy pour mu jéggi parrainage rek problème la. Am mën na nekk nag dafay charmer, parce que gis naa ku mel ne, xam nga nag, bu ñu jubee élection yi moom, ab Omar Diagne nee na dafay nekk candidat. Dame Mbodj, Dame Mbodj non, mën na génn, Yàlla na ko Yàlla génne balaa booba. Dame Mbodj nee na dafay nekk candidat. Karim Xrum Xax déclaré na. Guy Marius Sagna déclaré na. Ak ñu bari, ah, ñu baree bari.
Élection daal bu yàggee. Cheikh Bara.
Ñu bari. Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall tey ñëw na, nee na dafa bëgg a nekk candidat.
Fowukaay ci réew mi.
Voilà.
Élection.
Non, léegi nag bu accès ni ay doomu réew mi dañ Pape Djibril Fall wóor na ma ne xelam mi ngi ci jiite Sénégal sax nag, waxuma la ak nag nekk ab député.
Mais ku mënu yor sa kër sa ku mënu yor sa kër, yoroo sa bopp, nan nga yore réew?
Non, loolu ci dara. Pape Djibril li mu tollool ci àdduna def na ko.
Waxuma kay Cheikh.
Ku dul Pape Djibril tamit, li ñu tollool ñoom ñëpp, li ñu mënoon a def ci àdduna, xam nga dem ba nekk quelqu'un bu toog naan damay nekk candidat rek, ñun ñaar ñu toog fii di ci wax, loolu day wane ne am nga loo tekki ci réew mi. Vraiment am na Pape Djibril muy Guy Marius Sagna.
Àndu moon ci parrainage, mais maa ngi ci bëgg a ànd. Gars yi, il faut que ñuy segg nag. Bu lu may loolu le, ku ne mën na jug ci réew mi rek ne dama bëgg a jiite, Cheikh Bara, te réew doxawul noonu aussi.
Non, gis nga réew, képp ku fi juddoo dëkk fi, ni nga amee droit wote, noonu nga amee droit ñu woteel la. Gis nga bis boo demoon ba def dara, bu ñuy dindi kenn mënatulaa woteel, noonu la ñuy dindee mënatoo wote. Wote ak woteel, ñi lay woteel benn maqaama la.
Mais loo gis dañ ko war a.
Dama ne ñi lay woteel, ñi lay yow nga toog ne woteel leen ma. Xanaa député waa Lambaye lay nekk.
Yaay sëriñam, doo ngemb mbër mi daanu, boo ko ngembee mu daan, yaay sëriñam.
En tout cas daal ba maa ngi leen di ñaanal man. Voilà, maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, parce que man dama man loolu dama neex nag, man dama bëgg comme Ahmed Aïdara ni mu def, nekk ci benn affaire ba mu yàgg nga génn natt sa bopp. Politique waruñu ko bàyyeeg politique.
Mun na nekk président France, 1% ci français yi ñoo waxoon waaw. Ban ca tegee at ci kanam mu nekk président France.
Waaw, mooy mën nga Pape Djibril tey mën na ñëw rek def ko ñuy ree, mu jékki-jékki ñëw mu dem mujj réaliser wu nekk dëgg. Voilà, parce que profil bi may na ko ko, discours bi may na ko ko, te passeem tamit lépp rafet na. Li ci am solo rek mooy politique moom nag, ku nekk xam ne rek ay tic tac tic tac la. Voilà, wax naa ko sama gars yi, ma ne leen lenn moo am, mooy politicien bu muus. Li ma lay wax nii nag, maa ngi koy wax ñëpp, ñoom Bougane, Abdourahmane Diouf, ñoom Boubacar Camara, ñoom Pape Djibril, politicien bu muus te yeewu da ngay dem yeewi. Boo demee yeewi nga dugg, parce que yeewi élection yii moo ko fi bàyyi. Élection législative bu jàllee, yeewi day tas.
Waaw, loolu de information la.
Day tas. Lan moo ko fay téyeeti?
Nee nañ bëgg nañ def présidentielle.
Ay président de la république ñoo dajaloo, ay candidat président de la république ñoo dajaloo nekk ab mouvement, ah, tudde ko Yewwi Askan Wi. Léegi maanaam candidat yooyu, Thierno Bocoum ab candidat la, Omar ki nu mu tuddati?
Barthélémy.
Barthélémy Dias, non, Khalifa laa wax. Sonko, Malick Gakou, ah.
Le bëri lim du jeex.
Ah, Déthié Fall, ah, ñoom ñëpp ay candidat lañ. Donc tey jii bu Bougane ñëwoon dugg, Bougane ab candidat la, Abdourahmane Camara ab Aboubacar Camara candidat la. Ñoom ñëpp léegi ba ci ki nekk Guelwaar, Babacar Diop, docteur Babacar Diop ab candidat la pour présidentiel. Léegi bu ñu demee ba candidat présidentiel yi jot, kenn ku nekk da ngay bàyyili sa bàyyi wala boobaa la rayoon jot na, jot na mooy coalition jot na. Loolu mooy rayaat coalition Yewwi Askan Wi. Léegi nag ñoom dafa am ñoo xam ne dañoo yaakaar ni bu ñu fa duggee, coalition Yewwi Askan Wi day déroulé wu pour Sonko wala day déroulé wu pour jàppale Barthélemy. Non, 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 maanaam dafa am nu mu demee. Mooy coalition boobu li muy rëy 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 rëy, mennum Sonko moo fi nekkoon candidat présidentiel, ah wala déet? Defe naa loolu de. Ah, la muy rëy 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 tamit, defe naa ne mennum Barthélemy, mennum Sonko ak Déthié Fall ñoo ci nekk ay kii, ay député. Te Déthié ab coalition ko fa dugal, te Sonko moom candidat la woon, tête de liste dugg fa. Maanaam dañoo yemul ak Sonko ci dayoo ci wàllu politique. Dégg nga, ñàkk gi ñàkk a yem ci dayoo ci wàllu politique ci résultat yu ñu def mooy tax bu ñu àndee tamit, wax dëgg Yàlla, ki féete kanam moo féete kanam, mais ça n'a rien à voir nag ki féete ginnaaw dañ ko bëgg a ginnaawal. Du noonu. Man de, bu ma doon ab politicien fi mu nekk nii, man bu ma doon Abdourahmane Diouf, damay def sama mouvement, dem dugg Yewwi, nekk président, nekk député. Suñ paree, buñ paree nag ba def législatif ba noppi, ma ne Yewwi ñaanal leen ma, ma dem sama yoon. Coalition la woon, léegi maa ngi dem bàyyi sama baay, parce que tamit kii gagné ji présidentiel bii di ñëw, parce que Macky Sall dafa créer widd bu bon, mooy képp ku doon AFP, PS, APR, ñëpp dee nañ.
Daa rey ñi fi nekkoon ba pare dundalut kenn. Te boo ko bëggee seetlu mooy élection, maanaam parrainage am bi, biñ ko nee wutal ñu lay ñu la nekkal parrainage. Amul tey benn nit boo xam ne Macky Sall jël na ko fekk Macky Sall moo la tabax. Seetlu nga li ma la wax bu baax. Maanaam Moustapha Niasse produit PS la, Idriss Seck produit PDS la, Robert Sagna produit PS la, Amadou Ba produit PDS la. Man amu ci koo xam ne Macky Sall moo la tabax. Maanaam Macky Sall dafa rey te tabaxut. Léegi nag loolu dafa indi vide, mooy élection yii di ñëw, ku kenn foogul rek boo matul moo koy gagné. Te ki koy gagné nag, il faut mu am ay résultats ci élection législative yii ñu nekk. Parce que li mënta nekk mooy législative yii ñu nekk, il faut moom ki koy gagné, il faut mu am dara. Parce que xeex, booy xeex da ngay yor yet, wala nga yor jaasi, wala nga yor paaka, wala nga yor ratu, wala nga yor bale. Waaye xeex moom, sëñ bi, ñëpp jël seen ngànnaay, nga yor loxoy kese bëgg a xeex, mënut a nekk. Élection yii, ki war a gagné ji élection présidentielle bee di ñëw, il faut mu am résultat ci élection yii ñu jëm, au moins mu nekk sax député.
Cheikh Bara.
Voilà.
Émission bi jeex na.
Wasalaam.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Bara Ndiaye, ah borom def gis. Beneen yoon nag dinaa la laaj sa candidature yow, mais boobu moom logal ma ko, guuxal ma ko.
Dama ne ci baal ma tontu la.
Guuxal ma ko.
Man fi mu ne nii, xam nga lan laa bëgg a nekk. Man chef de quartier. Chef de quartier gi moom, il faut ma xëccoo ko ba jot ko.
Waaw, incha Allah.
Régler koñ bi laa bëgg a régler.
Incha Allah, jërëjëf. Mu doon Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, doo doon tey sunu gan. Waxtaan bi nag guddi na te yàgg na, waaye neex na, kenn du ci doyal. Di gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal borom was bi ñu defal ko publicité tuuti. Nan la tuddati sëñ nan was?
Cheikh Was.
Cheikh Was, ah, was baa ngi fii ci kër Cheikh Bara, ku fi ñëw rek fekk fi Cheikh. Macha Allah, tey moo ñu doon gunge ci waxtaan bi. Di gërëm Yuga Fall ak ñi fi teew ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ci guddi gi di guddi gu maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp luñ ci ñaan rek, yàlla nañ ko suñu borom defal mu doon ay xéewal. Kon di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ba beneen yoon incha Allah, ci ni ngeen àndee ak Def Gis TV. Kon Yuga Fall, kaddu gaangoog.